Asalaamaaleykum mbokki internet Baol TV, Pël bu rafet mu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Ni ma ko tàmbu di defee chaque jour, noonu laa ko defee tey fii ci Géejawaay amoo kaat. Ma seet si ndaanaan champion muy Fils de Balla. Fils de Balla mi nga xamante ne moo waroon tase ak général bu Malika. Mun nañ ne am na 2 ans wala boog li ko manqué 2 ans bëriwul. Biñ dëgmalee làmb ji nag, xëj na ay coow amoon na ci, mu jóge woon ci côté Fils de Balla jëm ci côté promoteur bi. Ñuy dem ba ci biir ñu jàpp date. Ginnaaw bi ñu jàppee date, blessure am ci, muy Fils de Balla dafa am blessure. Mais ba tey rek coow li ba tey mu ngi fi des. Dama koy bàyyi muy nuru wax àdduna suñu mbokk internet yi à travers Baol TV. Après moom dinañu leeralal coow leex lim jànkontelee combat bi ba tey jii nga xamante ne tey la waroon bëre, ak li Yàlla nga xamante ne loolu la dogal, ndax Yàlla rek a fi ne nag. Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw Paul, maa lay fay. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur bu baax. Ah waaw, di wax tey nag moom dañoo am benn naqar bu métti suñu koñ. Waaw, suñu benn xarit, suñu lépp, koo xam ne su may bëri lu ne la ciy daj, dama jox xaalis bu bëri, moo gaañu, moo génn àdduna, Tafa. Ñu ngi koy ñaanal bu baax, ko ñaanal Yàlla xaare ko àjjana bu baax a baax. Waaw, koo xam ne day sonn ci jeune bi, jeune cité bi, ku ci xewle day taxaw. Waaw, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax nag. Waaw, di gërëm tamit suñu waa kër, ku si mel ni sama papa, sama yaay ak sama mag yi, ñoom ñëpp, ku si mel ni papi Ismaïla. Waaw, di gërëm tamit sama sëriñ, sëriñ Moussa Nawel, sëriñ Xaarim, sëñ Abo, sëñ Moussaïn. Waaw, di gërëm tamit soxna Baale bu baax, soxna Baale Muntaxa. Waaw, sama yaay, sama lépp, maa ngi koy gërëm bu baax a baax.
Fils de Balla, ngay ndaanaan di champion, nga bëre fi, marqué sa empreinte tey ba Yàlla boole la ak ki nga xamante ne mooy général, wala boog làmb boole leen. Mais ñu gis ne depuis lors coow li dafa bëri. Mais balaa may ñëw ci coowal làmb ji sa diggante ak général, dama lay laajte naka nga doon waajalee combat bi durant mbas bi nekkee fii, moment boobu dara xew, yaa ngi say entraînement, coow jóge woon sa côté jëm ci côté promoteur.
Waaw, pour combat bi ñu ngi ko doon waaj depuis mbas mi mu amee léegi tamit tooguñu, ñu ngi doon entraîné di waaj bu baax, ndax combat bi dama ko bëgg daal, fonkoon naa ko trop trop, moo tax tooguma ci benn yoon. Waaw, loolu daal am na ci. Préparé nañ ko bu baax, ànd seeg waa école Balla Gaye. Waaw, ku ci mel ni ñoom Lamine Golo, suñu coach yi, ñoom Mbës Sogo, ñoom ñaas ñaas. Waaw, gaa yëpp waa école Balla Gaye, gaa yi bëgg combat bi, taxaw ma ci tamit bu baax, seetaanuñ ma benn yoon. Ah, waa école Balla Gaye seetaatuñ ma benn yoon, aw ma seen fay. Waaw, ci gërëm ñëpp.
Coow li lan la woon? Lu waraloon coow li sa côté ak côté promoteur?
Non, loolu benn coow bu ndaw la rek, affaire jubóo nañ, Assane. Waaw, réglé nañ ko, maa moom réglé nañ ko.
Mais boo fekkee da ngaa jël combat, kenn neexalu la, yaa bëgg combat bi nga jël ko, sentir ko nga jël ko. Après loolu coow li bëri, ñu ne Fils de Balla dafa ragal général bu Malika. Ah, ba critique yi bëri. Léegi tey nday mbilig yaa ngi ni toog, tungu ne du teew ñuy nataal. Fils de Balla dafa dem ba ci biir ruux ragal général bu Malika, li gars yi di wax da nga koy dëggal wala lan la coow li lu ko war?
Man Paul, su ma naree nekk di ragal mbër, ma tekki sama ngéem mi dem seeti leneen. Général lan laay ragal ci moom? Ëpp ma doole, ëpp ma fit, dàq ma bëri, kon lan laay ragal ci moom? Su ma naree dem bay ragal général, ma bàyyi bëri benn dem xooli leneen moo gën. Mais général aw ma lenn lenn lu muy por ci moom. Góor la mooy góor, mu yor loxo ma yor loxo, bu dóoree day saf, su ma dóoree day saf. Voilà, kon aw ma lenn lu muy por ci moom. Wax ji moo bari rek, moom day fekk foog ne làmb wax la, làmb du wax, jëf la. Moom na wàññi wax ji, wax ji muy wax amul benn sens, dama koy dégg bu baax. Moom bu doon nit la, est-ce comprendre, moom bu doon nit la.
Mais xaaral, balaa ñoo dem foofu, xam nga ci biir mbas bi da nga génn nga def sortie ne dootoo bëri ak général, doo bëreel promoteur bi. Xam naa fa la gars yi nag commencé ne da nga ragal, da nga ruux, da nga gis général di génn di compétir, xam naa nga bëgg a delloo avance.
Non, mosuma ruux ci loolu sax. Non, loolu daa amul lu taxoon rek, mais après Assane maag moom déggante nañ, Assane sama waay la. Après mooy loolu, déggante nañ.
D'accord, léegi ñu jàppal leen date. Biñ jàppee date, combat bi dem ba des 15 jours, vidéo yi génn, nga ngeen oo promoteur bi, xamal ne ko da nga am blessure, sa tànk dafa damm. Ba tey coow li ba tey loolu gën a judduwaat que da ngaa ragal dammoo, da ngay tappale. Lan ngay wax Sénégal?
Man Paul, ku ma xam ne man du ma ragal, man juddoo ma sax fi ragal juddoo. Làmb ji maa gënoon bëgg fuuf que supporter yi. Barki Serigne Touba Mbacke, maa gënoon bëgg bëre Daan combat bi wàcc ma, ndax 2 ans dafa yàgg, nga toog 2 ans di xaar benn adversaire dafa yàgg. Bëri entraînement laa gaañoo. Ñi may wax waaye Balla Gaye mën nañ ma seet ñëpp, ba may gaañ ñëpp a ngi foofu toog. Jour boobu Lamine sax dafa maa ñëw jël si. Ba mu paree si laa gaañu, naru moon sax contact. Après si la ma Lamine Golo ma demal contact, ma ñëw contact, bëri Dugar, bëri Youssou Ndour, troisième combat si laa bëri Gàkku, si laa jëlee blessure bi nii. Après blessure bi sax ba ma toogee, après ma génn ànd ak suko ci benn maire bi mocc ko, affaire bi gën a néew yi nag. Ma toog a ñibbi si waat suñu ko, affaire di gën a métti. Ma 23 heures minuit ma dem, ma ne sama gars yi quoi, ma ne Góoro ak Gànn ak yan, ma ne nañ dem hôpital quoi. Si lañ demee hôpital, ñu dem Roi Baudouin, ñu def rajo yaa ngi nii sax. Si lañ defee rajo yi, si lañ defee rajo yëpp yaa ngi nii, gis nga rajo yaa ngi nii yëpp. En Sénégal preuve la bëgg. Waaw, gis nga cheville bi la, wane ko, cheville bi la. Waaw, kayit yëpp a ngi nii. Médecin bi bindal ma certificat médical ne ma mënoo bëre. Ma ne ko xaaral, balaa nga bind certificat médical, xaaral ma woo sama coach ba pare. Si laa yan woo ne ko yan wol ma Lamine Golo. Man ko balaa ñu jël benn décision nañ woo Lamine Golo ba pare. Si lañ woowee Lamine Golo, ma ko Lamine Golo ñëwul, mënu ins mënu maa ñëw. Mu ne man gëm naa ne gaañu nga. Ma ne ko dama balaa ñu def certificat médical dama la bëggoon laaj ba pare, ndax médecin bi neen ins mënu maa bëre. Si leen waa def leen ñu kayit yëpp a ngi nii. Voilà, après man dama laajal yéen bu diis barki Serigne Bamba, dama ne xaw ma nu ma koy waxee Assane Ndiaye, ndax Assane Ndiaye nu mu sonnee ci combat bi, combat bi nu mu yàggee bëri coow. Ma ne yéen xaw ma lii nu ñu koy waxee, waxuma ko sax Assane Ndiaye, si Kànja laa ko jaarale. Kànja laa xëy yónnee ko vidéo, Kànja ne ma lii lan la nii, yónnee ko Kànja ko wax ko Assane Ndiaye. Man mënu ma woo Assane Ndiaye donc damaa gaañu, ndax ruus naa ko boobu, ndax làmb ji nu mu méttee ci moom yàgg na. Noonu la demee.
Léegi lan ngay wax sa adversaire ginnaaw bi mu génnee nee na moom soxlaatul bëri ak yow, góoru Yàlla soxla, maanaam daf la classe que da nga ragal, da nga dem ba ci biir ragal ko, lan ngay wax sa
Moom bu doon nit la, moom bu doon nit dëgg la, waru woon sax waxee ni muy waxee nii. Bien vrai que gaañu naa, mais maa ngi dégg mu naan ay gaañuwul, ay ku gaañu dina voyager. Fan laa voyager? Ku gaañu nan lay voyager? Nan damaa voyager, damay dawal ay mboto. Ñu koy jox information yi bon rek lañ koy jox. Moom bu doon nit la, man tey ñaan ma ko Yàlla, li ma daloon nii bu ko, li ma dal nii bu ko daloon, man dinaa gis sama téléphone ne ko allo mbër, ci loo ne, naka tànk bi yaa ngi tane, wax ak moom ci njëkk ak teranga. Mais teewul bu ñu waree bëri dañ bëri, mais moo gën wax yu ñaaw yi muy wax. Wax yu ñaaw yi muy wax amul benn sens. Làmb la, bu ñu paree day jeex. Tey mun naa xewle mu ñëw, moom mun na xewle mu ñëw, mais moo gën wax yu ñaaw yi muy wax. Làmb ba pare dafay jeex quoi.
Mais ni mu waxee rafetlu woo.
Rafetlu, ndax ku gaañu fii ku ne gaañu. Eumeu Sène préparé na fi Balla Gaye ba mu des semaine mu gaañu. Tyson préparé na fi Balla Gaye ba mu des xaw ma 3 jours comment mu gaañu. Isa wax nañ ci dara, mais nañ xam ne ndogal Yàlla la. Baabooy ak am na yeneen yu fi xew. Waaw, nees ñëwul ba ci biir baabooy, nees ñëwul ba ci biir làmb ji gaañu, am déchirure. Voilà, kon moo gën waxu ñaaw yi jaru ko fi quoi. Mënoon naa wax wax bu rafet rek. Man su ma loolu bu ko dal lu muy sama téléphone woo ko ne ko mbër ñax yaa ngi tane, mais teewul boo paree dañuy bëre. Jarul muy daw combat. Man bugguma bëri rek beneen combat. Assane Ndiaye dama lay wax, bugguma, soxlawuma beneen adversaire. Général ci boppam laa bëgg bëreel.
Foog ngeen jëflante.
Foog ñu jëflante ma ak moom. Xam la moom carrière am lan la ci bëgg, maa daan fi sa Balla, te loolu du musa am.
Fan nga teg loolu?
Dama koo xam rek, dama koo xam si Déggoo man ku ma xam pël, man kenn xamee ma wax ju bari.
bopp. Boole patak organisé.
Man jëf lañ ma xamee, man wax ju bari sax xamee ñu ma ko man.
Moom làmb ji nee na bu jour ba yow maanaam ba ngeen di signé, nee na wax rek nga ci am.
Non, man ku ma wax man Mooy loolu moom, loolu am na droit wax ko.
li neex ci làmb ji moo koy.
Xam ne bu ñu la tiimee caméra yi bu la neex nga wax loolu neex, mais teewul bu ñu duggoon ci làmb ja te bu Yàlla dogal li amul woon tey, bu ñu demee tey tey ci làmb ja ngeen xam lépp dëgg la pël.
Maanaam bu làmb ji doon tey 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 tey, yéen ñaar ngeen war a jàmmaarloo, pare nga suul say tànk, mu suul ay tànk, ngeen taxaw corps à corps ba pare soo
Pare naa pour jox ko sama bakkan laa la wax, mu rey ma baa ma rey ko ci làmb ji.
Combat bi kon jaral na la loolu.
Barki Serigne Touba Mbacke jaral na ma ko.
Mais lan moo tax?
Daa bari wax. Wax ji muy wax moo bari. Moom jàpp ne moom rek kay mbër, te moom du tus. Moom looloo ma gën a metti, moom jàpp ne moom mbër bu mag la te daanu fi kenn. Général waxuma ñaari mbër yu mu daan yu mu siw à part mbaytin.
Léegi mbaytin nag moo war a tax mu duggaat.
Waaw, mbay waaw.
Te mbaytin xam nga ne ndaanaan la,
mbër la, champion la, ñu ngi koy ñaanal Yàlla combat mi jëm Yàlla mooy ko ndam. Est-ce que comprendre? Mais à part mbaytin waxuma ban champion la daan. Man général ñi ma daan ba daanu leen, ñi ma bëreel bëreel leen, maa ko ëpp victoire, maa ko gën a néew ay défaite. Moom mu yeex ci quatre défaites. Te ñi ma daan man ñaanu ma ñi ko daan ñaan ma Yàlla ñoom ñu daan ma ñoom. Ay agogo ñoo ko daan. Agogo ko daan.
Agogo Passé.
Agogo parcelle la ko daan. Man ñooñu su may nelaw sax mënuñu ma wëlbati ko. Barki sëñ Bamba, ñooñu bu may nelaw mënuñu ma wëlbati ko.
Avance bi lan moo taxoon nga jël ko, avance bu général?
Général, làmb moo ñu boole, ndax boo am na coow, man am naa coow, maa ngi jóge ci victoire, moom mu jóge ci victoire. Assane Ndiaye dox suñu combat mu taxaw. Te si yoon sax, man si yoon waru woon bëreeg général. Bu dëgg neexoon rek, man waruma bëreeg moom.
Léegi gannaaw bi nga déggee mu ne dootul bëree, bëggatul bëree ak yow. Yow loolu nan nga koy jàngate?
Jàpp waxu mbër la rek. Eumeu Sène a ngi taxaw ne du bëreeg Balla Gaye. Jooy fi lu ne mu waxoon, teewul mu ngi nii da bëre nañ.
Comme mu ngi mel ni ba nga ne woon rek dootoo bëre, doo bëre.
Waaw, mu ngi noonu rek, mais teewul bu ñu war a bëre dañuy bëre. Bu mu daw combat bi, déggoo ma, man Assane Ndiaye la ma lay wax, soxlawu ma beneen adversaire. Général laa soxla. Foog ñu jëflante mag moom, ku ne xam kan mooy góor.
Kon yéen ñaar faaw ngeen jëflante ba àdduna yëpp xam ne général ak Fils de Balla jëflante
laa la wax. Damaa bëgg ñu jëflante mag moom ba ku romb moroom jox cër moroomam. Ndax moom dafa jàpp ne benn naxa naxa laa wala benn nooy neex laa, day ñëw jàpp ma patam patamee ma jàll.
Est-ce que nekkul li muy génn tamit di compétir?
Loolu moom la concerné, Paul. Li muy génn moom, loolu moom la concerné.
Mais nag gars yi nee nañ say ñeme woo entraînement de. Gars yi ko wax de, du samay wax.
Waaw, ñeme moom entraînement kañ, mais buñ simee ko di nga xam ndax moom ëpp doole entraînement. Bu làmb ji amoon tey, Paul, di nga xam ndax moom ëpp doole.
Mais entraînement yaa ngi ko doon pratiquer normal?
Seen koñam laa doon di entraîné. Si dini.
Xam nga yaa ngi tooñ.
Dégguma, bulldozer ngay laaj, bulldozer ci boppam fekk na dañ bokk benn din seen koñ. Ñoom seen biir koñ laa Malika si dini fa laa doon entraîné. Te ñoom bee baas bañ ko jàppee ba combat bi yàqee si corona bi, chaque jour dañ doon jàkkaarloo nii.
Yéen ñaar.
Barki sëñ Bamba, di jàkkaarloo nii, bu ñu génnee saa dañuy bokkandoo génn entraînement si dini. Kon
Bu kii duggee kii génn, bu kii duggee.
Yenn saa yi ñooy génnandoo, ñooy parandoo entraînement. Yenn saa yi xool ñun bu ñu taxee yu nekkee dini, dañu leen seen dini nekkee si kanam, ñu gis leen ñu taxaw foofu di entraîné. Yenn saa yi ñooy génnandoo.
Kenn du wax ak sa morom.
Lu ñu waxee si moom, amuñu lu ñu seq ñoo moom wax lan lañ seq.
Bu làmb xasee taxaw, ay kii ngeen di doon daal.
Ay ennemi la ñu doon.
Bu jeexee.
Bu jeexee après ñu xool. Bu ko jaree, bu fekkee jar na seq moom jaamu jar ko. Bu fekkee jar ko ñu xool leneen.
Soo amee yeneen kàddu yoo koy gën a dénk, lan nga koy wax?
Mu wàññi wax ci. Mbër du bëri wax.
Mais moom wax ji yow la ko jiiñ tey, nga ne moom mu wàññi wax.
Non, moom man Paul, xam nga man ba làmb ji taxawee woon, ñu ko taxawee ba léegi, barki Serigne Touba Mbacke, nangu ma sax def sorte. Ndax daa am fu ñu ma doon xaar. Yow topp nga ma ba sonn na ma kay def émission ndogu.
Topp ma la, na leer, benn yoon laa la woo.
Waaw, woo nga ma, xam
nga ne ma da ngaa voyagé, oowaatuma la. Man Damaa mat.
Waaw. Waaw, loolu moom dëgg la, mais boobu ama bëggoon ñu def émission ndogu, mais boobu bëgguma woon sax def émission, ndax boobu wax waru woon, ndax làmb ji ñëpp am fu ñu ko féetale, ñëpp ne général moo mun, moo mun. Moo tax
Dañ ko favoriser daal, moo taxoon yow nga bëgg ah nga dëxëñu.
Moo taxoon ñu di liggéey.
Bàyyi ba jour si nga tamit Général du xaar de, looloo ma jaaxal.
wane doo wane sama bopp. Loolu moo taxoon. Man du ma xaar kat. Man pour mosuma gis làmb may xaar.
Ñaar ñu dul xaar. Waa ñooñ buñ dajee nan la war a mel? Ñaari xale yu dul xaar daje.
Man xaw ma sax xaar, Paul, man xaar dafay déranger.
Maanaam ko yow boo dajoon général da ngay foqati.
Dégg li ma la wax, dox ci kawam.
Indil ko lan?
Barki sëñ, indi ko lu metti.
Indil ko xeex.
Bëre.
Waaye ak général ku dàq bëri?
Général mënul bëre. Général moo gën a cuune ci mbëri, Pël.
Da lay
Balaa nga xam ne moo cuune, xoolal ci làmb simple boo yu koy daan. Boo yu koy jàpp ci Sarax, sarax yoo xam ne chaque jour bu ñu la daan nga jàpp sa ndigg arrière.
Est-ce que du sarax? Ma des fois sarax de.
Nga naan sarax, sarax boo xam ne ñu teg ay millions nga naan sarax la.
Yéen ñaar bu gën a assuré xeex.
Dégg lu ma, kooku handicapé la.
Nu mu nekk handicapé?
Benn loxo lay xeexee. Kooku dafa yomb, kooku di pël, kooku dama koo xam.
Yow da ngaa jàng général ba moo ko.
Étudier bu baax, dama toog seneen ay comme étudier ko bu baax, ne kii xam lu mu mëne ak fooram ak feebaram. Benn loxo lay xeexee. Gauche ba bu la rëccee amatul dara, droite bi handicapé la. Daa gauche bu mu ëpp.
Yow topp nga Zeyna.
Dama ko barki sëñ Bamba, dama koo xam bu baax, xam waa koñam bu baax, xoñ fu muy yeewoo. Di gërëm waa Malika, sama mafia bi nekk foofu, waa Malika.
Loolu da nga ko bëgg a déstabiliser.
Non, non, de non.
Moom ni muy def, ni muy gërëmee waa Géejawaay.
Non, moom bu ko mbër pël, mbër am na fu ne xarit. Man général day ñëw fii. Man am day ñëw Géejawaay.
Yow da ngay dem.
Man damay dem Malika, am na ay xarit Malika. Làmb noonu la rek, fu ne ngeen xarit.
Bu ngeen ko tegee ci cadre cumbikaay. Yaag Zé, ku ëpp ay cumbikaay?
Ah, man sama bopp laa xam de, xaw ma bosam moom.
Tey bu cadre làmb jeexee ñu indi cumbikaay.
Man sama bopp laa xam, man xaw ma bosam. Mais man xam naa ne daal am na ñu may ñaanal.
Yaa ngi dem ay maali forog.
Waaye foo laay dem di gërëm tamit sama ñoom papa Aziz Ndiaye. Ñoom Aziz Ndiaye gis naa nuñ taxee ci làmb ji. Aziz Baye, Masata, Ndiak, Khalil, Soro, Badou. Ñoom ñëpp Aziz, barki Serigne Touba Mbacke, dafa bëgg combat bi. Lu ne la ko combat bi jaral. Ba ma dammee Dama ko envoyé, mënu yóbbu booy la moo la dal nii, vocal yaa ngi nii sama téléphone. Ni ma mbër lan la loolu dal. Non ay gis na ndogal Yàlla moom damaa damm. Barki sëñ Bamba, ndax combat bi tellement ni mu bëggee woon combat bi. Billaay wallaay.
Fils de Balla, combat yi nga mos a bëri yëpp, ban combat moo ci gën a neex?
Sama combat contre Oninga.
Oninga bu Parcelle. Sama xarit la de. La moo tax mu gën laa
Sama gain la, dañuy daje dina.
Moom Yàlla daa def man mbër yëpp samay xarit la.
Yow yaay yaayu mbëri, yaay maman national, yaay maman national. Ñoom ñëpp gars yi, ñoom Oninga dañuy daje dina ak ñoom Obali dañuy doon daje dina. Oninga.
La moo tax combat boobu gën laa neex?
Ba may bëri Oninga, li ma dégg ci général sax dégguma ko ci Oninga.
Li nga dégg ci Oninga dégg ko?
Dégguma ko sax ci xaaj bi général. Te boobu Oninga mu ngi toll ci ay guddeem comme ni fi général toll nii fa la tolloon, di toj mbapat yi di jël prince boole ñu ñëpp ñu naan ma ñëw la mën Oninga la mën, Oninga la mën. Man leen Yàlla ba ñu moo jokkoon favori, man ñi ma bëri ñëpp ñoom ñoo nekk favori sama kaw.
Maanaam bi nga jëlee Oninga, tey mu dee lañ la waxoon. Tey nga dee.
Tey ma dee. Boo ma ñëwee ma jàpp ko daan ko jël bu gaaw. Boo xoolee sama set sax démb, boo xoolee moom laa dugal, ma ne combat bi mu gën a neex sama combat kon Oninga.
Bu ko gisee du la mere?
Non, du ma mere, ndax làmb la, bëri nañ après maa moom seq nañ jàmm, moom borom baax la. Am na mbër yoo xam ne boo leen bëri pare da ngeen seqi jàmm, mais am na mbër yoo xam ne boo leen bëri pare jarul sax ngeen seqi jàmm.
Léegi nag ñu ñëw si defetu Fils de Balla, ban moo la gën a métti?
Sama défaite contre Bour Sine moo ma gën a métti.
Bour Sine xeexkat la nag. Ci ban anam? Nan la la mel? Da ngaa minimiser làmb ji wala respecté woo?
Voilà, loolay problème bi. Dama bëri moom, respecté wu ma ko, jël làmb ji ne damay jàppale dem daan.
Nga ñëw oyofal ko daal.
Oyofal làmb ji.
Nga mel ni
Nangu ma sax entraînement boobu, entraînement sax nangu na boobu, maa ngi teg la ay victoire.
Da nga jël làmb ji jàppee ko comme benn kaasu jus daal.
Waaw, loolu la demee, mu ñëw nangu ma sax entraîné.
Léegi nga ñëw, erreur bi lan la? Loo xam ne erreur?
Waaw, dañoo xeex, ma jël ko, après mu daw paqueté ma, ramassé ma.
Coup bi fan la?
Dóor na ma coup fii la ma dóor coup. Waaw.
Yii, sa àdduna day tukki.
Non, dafa maa dóor coup, jël naa coup moom.
Nga jaxasoo.
Ma jaxasoo, après ma arrière, mu daw soog mu xam ne kii nekkatu fa, mu daw riñaan ma sànni ma ci ginnaaw saako yi.
Mais bi nga jëlee ko, la moo tax génnaatoo?
Man du ma daw, man moom du ma daw quoi.
Loolu du daw.
Du ma daw, du ma arrière.
Mun nga génnaat ba sa xel ñëwaat nga duggaat.
Man du ma daw, damay arrière rek, dina arrière xool ndax kii xam na ndax nekk naa fa nekkuma fa, ma taxaw.
Kan moo la def mbër?
Man ka moo ma def mbër?
Ban combat moo la def mbër? Moo tax nga doon mbër ne yow da ngaa gëm ne champion ngay doon, te da nga gëm ne ci li nga nekk di nga ci doon dara.
Ba ma Bour Sine daanee, dama pare ñoo jël combat bu ëpp doole, ñëw combat bu ëpp coow, ma jël Balla Gaye Junior. Ñu ne ma tey ma dee.
Alias Takké.
Waaw, moom mi bëre grand combat bi tey, mu ñëw jàppaat ko daan ko.
Après?
Jóge fa jël Tafaleer daan ko. Jël Tafaleer daan ko, jëlaat jël bal kii général Malika.
Mais gars yi nee nañ da ngaa xaw a yëg sa bopp nag tamit, wala da nga bëggul gaaw a duggante ak nit yi. Xam nga foog nga leeral, puisque tey man mun naa xam kii xam, mais keneen du xam ak keneen. Ne nañ Fils de Balla dafa yëg boppam, victoire yi nga tegle la wala nu mu demee noonu.
Man victoire, man Pël gisoo, man su ma daanee si làmb sax du ma sibile.
Mais la moo tax gars yi di wax loolu, Fils de Balla dafa yëg boppam, Fils de Balla?
Ki moom boo xamulee xamoo ko, mais man ñii nga may laaj, ñi may àndal ñoom gànna ay yan bu diis ak ñii, man suñu waa kër sax ne sama Yàlla la may wax, da ngay ñàkk fayda, ndax duñ ma gis ma mer, du ma comme ça ay man am yoo xam ne man mooy loolu bëgguma ko.
Maanaam sa comportement noonu nga mel.
Noonu laa mel, man noonu laa mel. Voilà, da man aw ma benn problème àdduna. Man suñu waa kër lañ maa fi gën a ñàkk problème la ñuy wax suñu kër. Mais nit ki boo xamul xamoo ko, da ngay mbër gi gars yi lu ne la ñuy jugé ay damaa réew. Man su ma xoolee commentaire yi si su ma defee interview xool ngeen moo gën a réew ci mbëri la ñuy wax, xamul waxit te demeewul noonu.
Sa diggante ak Balla Gaye 2 lan la?
Balla Gaye jàmm la, jàmm lañ seex maa moom.
Waaw, relation bi laa lay laaj.
Gayen.
Moom nga tuddee sa bopp.
Waaw, moom laa tuddee sama bopp. Sama gayen la, sama lépp la. Ñu ngi koy ñaanal combat quatre combat bi moom Yàlla may ko si ndam.
Mu ngi neex, mu ngi neex ba tey.
Mu ngi neex moom.
Maa wax ak yow.
Mu ngi neex, jotee ñu dara de.
Mu signé quatre quatre avance.
Waaw, ñu koy ñaanal kaat bu am ci ndam. Balla Gaye mooy moom la fi Yàlla teg géejawaay. Di gërëm tamit ñoom la de guerre ak guy gi, di leen ñaanal gars yi guy gi combat am ñoom Yàlla may ko ndam, la de guerre mu am combat tamit. Di wax waa école du Balla Gaye ñu fa am combat, ñoom Youssou Ndour, Gakou 2, Caatu Daouda Fall, yeneen boo yëpp ku ci am combat yëpp, ñoom bébé Garga, booy ci am combat yëpp Yàlla may leen ndam.
Mais ñu gis ne du la far quoi, comme moom nga duppee sa bopp ba tax boo defee erreur dala koy wax. Bi nga nee doo bëre, mu mel da cay meroon ba wax ci.
Moom day dal sama kaw moom chaque jour, moom day dal sama kaw quoi, franchement. Ndax moom bëggul, chaque jour day bëgg ma nekk ci kanam. Moom bu doogee ni déggu Voilà, loolu la bëgg moom, daa bëgg fi mu jaar man ma jaar foofu.
ma bëgg daal nga koy teg ci tempo.
Léegi la moo tax doo def loolu ëllëg moom mu lay wax?
Mais maa ngi koy def, maa ngi koy def léegi.
Dangaa doy waar de.
Maa ngi koy def léegi.
Ah, léegi yaa koy def.
Maa ngi koy def. Ah, boobu ba ngay topp affaire xale mooy loolu, boo paree am victoire da ngay toogaat amaat combat doo entraîner. Mais après léegi xam ne làmb léegi commencé ñu ko jël au sérieux. Waaw, moo tax léegi lu ñu digal dañ koy def.
D'accord, maa ngi lay jaajëfal kon, di la kontaane, di la ñaanal jàmm, di la wax nga tane ak jàmm.
Waaw.
Ba ñëwaat, ma bàyyi la ak suñu mbokk internet yi à travers Baol TV.
Waaw, damay gërëm tamit ñu ma jàppaloon ci combat bi ñëpp, ku ci mel ni sama gars yi, ñoom Gànna, Goro Pata, yan bu dis, Ismaïla, ñoom Xaadim Mar, mafia amoo siis bi, mafia ñoom Jogo bi, ñoom Alpha Pël, ñoom la tata gars yi. Di gërëm tamit ñoom Aziz Ndiaye bu baax, sonn nañ ci combat bi. Sama papa mama aw ma fayam, moom lu ne lay daj ci man combat bi, di ko bëgg moom tamit. Ak sama père Omar Wade, ñu ngi koy gërëm bu baax, ak sa ñoom Boniface. Di gërëm tamit sama soxna ak seen waa kër bu baax a baax. Waaw, di bëggee képp kuy bëggee Fils de Balla rek, maa ngi koy gërëm bu baax. Ak di bëggee tamit Moustapha Tall, Moustapha Tall.
Moustapha Tall ma.
Moustapha Tall.
Bu Yoff.
Bu Yoff, kooku sama xarit la. Dañuy ñaan Macky Sall, xam na lañ ñaan Macky Sall mu def ko ministre de la jeunesse, loolu lañ koy ñaan. Sama xarit la. Ak maire bi muy xëccoo nii mu jot ci. Barki sëñ Bamba, loolu lañ koy ñaanal, maire bi muy xëccoo nii mu jot ci, ak Aminata, Amina secrétaire am, ñu ngi leen di gërëm bu baax, gis nañ taxawaay bu baax a baax. Ñu ngi koy ñaanal Macky Sall nga fal ko ministre de la jeunesse.
Nag ay maire yi, ay ministre yooyu, ay waxi kese yoru ko de. Jeunesse yi, jeunesse bi ñoo sonn, jeunesse bi ku leen jàppale lañ bëgg.
Mu ngi jàppale jeunesse.
Yaa ngi dégg.
Moustapha Tall mu ngi jàppale jeunesse yi.
Waa, gën koo ñaax rek.
Mais mu ngi jàppale jeunesse yi. Waa Yoff moom Yoff moom la fa Yàlla teg.
Xam nga ne Yoff moom ay ndaanaan na fa dëkk, ay ndaanaan na fa yeewoo.
Mais ñu ngi koy ñaanal.
Lu ñuy def Yoff daal daa war a leer.
Mais ñu ngi koy ñaanal mu déggoo ma la, da koy gañe si kàttanu Yàlla la. Ñu ngi koy ñaanal mu gañe maire Yoff, Macky Sall fal ko ministre de la jeunesse.
Boo defee sa làmb daal di neex yow.
Boobaa kon mbëri ma bëri nañ am problème de. Kon boobaa ak pël mbëri nañ am problème de.
Ay 30 car ngay des.
Waaw, yow waxuma la 30 car sax, boobaa làmb ji xam naa billet moom Assane Ndiaye billet yëpp moom da koy jënd.
Xanaa da nga naan kon Fils de Balla day dikkax doole.
Yii boobaa kañ moom doole ju bëri la ñu.
Beneen solo gaaw.
Moustapha Tall moom wax dëgg Yàlla moom ñu ngi koy ñaanal Yàlla daal, élection yi mu gañe mu gañe ko, loolu lañ koy ñaanal. Waaw. Waaw, bu ruubee sama xarit la. Yëpp gars yi ñu ñaanal waa géej waaye mbëri seen combat yëpp, ñoom Pape Thiam, ñoom Marley bu Siteu, gars yëpp mbëru géej waay yëpp yëpp, ñoom Abdou Diouf le 25 juillet lay ñaan. Alioune Seye 2 tamit ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam ci combat bi. Jazz, ñoom Matcha, Papa Boy Djiné, Maguette Seck, Thiaw yan bu diis sama doom day bëri la 11, ñu ngi koy ñaanal. Ñoom Mourou Mangara, gars yi képp mbëru géej waay yëpp Yàlla nañ am ndam. Safara tamit day bëri le 26, mbëru géej waay yëpp ci kaw ñëpp am ndam, géej waay neex mu nekkaat ci kanam, loolu la ñuy ñaan. Di bëggee ñëpp, di bëggee sama mag yi tamit, papi Ismaïla, Aliou Ndiaye sama mag bi nekk France, ñu ngi leen di gërëm yëpp, ak sama papa ak sama yaay. Di bëggee képp kuy bëggee Fils de Balla rek, maa lay gërëm bu baax. Abdou Salam sonn na ci combat bi trop, Abdou Salam ñu ngi koy gërëm bu baax. Di gërëm tamit ak Balla Gaye, ñooñu Père Balla tamit nu ñu mel moom la, Yàlla ak moom. Tey bu ñu nekkee mbër, Yàlla ak Père Balla la. Waaw, ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax. Tey bu ñu demee ba fayee ko tey dara ci làmb, Yàlla ak Père Balla la, ndax moo ñu gëmloo suñu bopp. Fu ñu fekk naan mbër mu ndaw day gëm boppam. Ñu ngi koy ñaanal bu baax, di ñaanal Yuusu Yàlla may ko ndam. Waaw, di ñaanal yaayam tamit, di bëggee ñëpp. Waaw, bàyyi ma kenn ku ma fàtte rek, fan si képp ku ma fàtte rek. Waaw, général ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu liy wëri Assane jàppal ñu dat ñu bëre, ndax combat bi dafa yàgg. Lii dégguma daan.
Yow sa fans yi dañoo def jot a defar ay t-shirt moom, ay fansam moom pare woon na.
Ñooñu ay dof lañ, ñoom ñoo talay defar t-shirt 15 000 ak ay 30 000, ñoom ay dof lañ, wéruñu.
Dañoo xër rek, wér nañ, dañoo xër.
Wéruñu ñoom, man ñooñu xam Xam nga loolu man jàppee mu leen ay, ñoom jàppee mu leen sax ay nit.
Dañoo bëgg a taaral bés bi donc bàyyi seen. Yow kon say supporter defaraguñu.
Waaw, yow dégguma ma xam général.
Da laa naroon a dominer de.
Déggoo li ma la xanaa ñoom.
Mobilisation. Ah.
Non, pël.
Wala surprise ngeen doon xaar.
Barki Serigne Touba Mbacke laa la wax, musuma préparé combat nii, nit ñi gënee ma ko bëgg nii.
Kon maanaam surprise lañ.
Non, surprise bu rëy ngeen doon stade, barki Serigne Touba Mbacke laa.
Koy denc.
Billaay wallaay, ñu gis borom booy daaru minami ak atelier dëwru Aba, mafia dëwru bi ñoom Aba. Barki Serigne Touba, gars yi dañ ko doon waaj ak waaj bu am doole. Man dama si boppam damaa tiit. Samedi bi may gaañu fii, samedi avant ñoo xam ne may gaañu, dañoo ñëw pour contingent bi pour dem signature ba, boobu xamuñu sax ne gaañu naa.
Kon signature ba naroon na.
Non, signature moom da nga doon gis lu garaaw signature lu Garaaw nga doon gis noonu.
Yàlla na cat. Merci.
Cat dafa gaaw. Bilaay. Di gënal tamit sama gars yi nekk si jeel bi tamit, ñoom Pakala ba.
Ban Pakala? Ban Pakala?
Pakala, Pakala sama benn gain bi nekk fii.
Mbër la wala?
Non, du mbër de, sama gain la. Ñoom Pakala, Baye Baye Fallou Boroxo Jo Habib, gars yi di leen bëggee ñoom ñëpp, di leen Yàlla may leen ak suñu benn booy boo xam ne Ibrahima la Jor, ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu génnee ko léegi-léegi mu nekk na kooku avenir la, avenir école Balla Gaye, avenir Sam la. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu génnaat léegi-léegi ñoo nekkaat ci bokkaat ci gars yi. Ñu ngi koy ñaanal bu baax Ibrahima la Jor, waaw.
Merci beaucoup suñu mbokk internet yi à travers Baol TV. Fils de Balla la woon fii ci Guédiawaye amoo kaat, di ko jaajëfal rek, di ko ñaanal jàmm, di jaajëfal Ali sama caméraman bi. Yow nee naa la yow it loo filmé bu rek yow it baaxul. Di ñaanal ñëpp jàmm, ndax damay faral di wax naan lu dul jàmm jàmm ko gën. Yàlla na jàmm yàgg. Ah, na xol yi daal di féex, àdduna amul solo, lépp teraanga la. En Fils de Balla, xol yi di féex, dara jaru fi dara ngaf ngaf geeg yooyu. Waaw, na xol yi féex gaay. Ah, daal di bégee, di leen jox dig daje si beneen daanaan, beneen champion. Pël bu rafet la ak yéen, du ma bàyyi. Korité ba tey, ku weeru koor ba tey tooguma, chaque jour maa ngi ci terrain bi, te noonu laa koy defee. Maman national maa ngi nii. Ah, noonu la demee. Merci beaucoup.